Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nas'alu llaha tabaraka wa taala wa nas'aluhu al-afwa wal aafiya. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal. Baaxeewaat nañu ñu dellu siwaat suñu dars ànd ak Qur'an. Ñuy dooree tey ci aaya 153 ci suuratul Baqara. Alqaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Hasbuk. Naam, ñu ngi yeewoon démb ci joxoñuk borom bi subhaanahu wa taala, fazkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Tudd leen ma, ma tudd leen, sant leen ma, bu leen ma moy. Muy digle nag di waxe ñi gëm ci meloog ngëm. Mu def harfu nida, yaa ayyuha alladina amanu. Yaa harfu nida, kon daa woo. Almunaada sifa bi mooy alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, gëm nañu Yonent bi, fas nañu yéene wéyal atteb téeréem bi, ñooy alladina amanu. Kon ñoom gëm nañu. Mu ne leen nag istainu bi sabri wassalaa, na ngeen dimbandekoo talabul maunati wal qudra bil qawli wal fi'l. Nañu wut kattan ak lu leen di jàppale ci jëfandikoo kàddu ak jëfandikoo cër. Ñaar yooyu la ñuy wuutee njàppandal ci borom bi subhanahu wa taala. Isti'aana benn la ci anamuk jaamu Yàlla boo xam ne dañ koy feddli ne Yàlla dong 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 lañ koy def. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ahankay mën nañu isti'aana bi gayrillah, ci kudul Yàlla, bu sart ya matee, mooy dundu teew man la ñuy sàkku ci yow. Kon day dagan dundu teew man la ñuy sàkku ci yow. Nit toog nga ne ko yen ma, jot li ma. Kon sart yooyu yëpp daje na. Waaye bu fekkee ne loolu amul, Istiaana moom ci borom bi subhanahu wa taala dong lay doon. Waaye fii gis nañu ne borom bi joyanti ko jëme ko ci loo xam ne léeg-léeg cib xol lay fasu dellu ci borom bi, mooy asabru, mooy muñ, te mooy habsu nafsi alal makarih, mooy jëmale bakkan bi ci lu mu bëggul, jëmale bakkan bi ci loo xam ne sawaru ca. Kon loolu mooy muñ. Muñ boobu am na ay wàll. Benn, asabru ala taatillah, te feeñ na ci aaya bi, mooy muñ topp Yàlla. Asabru anil maasiya, muñ ci bàyyi mooy Yàlla doonte bëgg na ko. Asabru alal ada, muñ nag ci jafe-jafe yeeg naqar yeeg diis diis yeeg tiis tiis yi. Kon loolu mooy asabru. Borom bi mu ne nañ ci sukkandiku, boo ko jëlee mu nekk sa ngànnaay rek da nga yàgg ci yoon wi. Wasalaa ak julli. Kon bu njëkk bi mooy xol bi, ñaareel bi mooy cër yi. As-salaa, hamlu nafsi ala iqamati salaa, mooy bakkan bi nga forcé ko ci mu taxawal julli, fonk ko, waajal ko, def la ca war, donte bakkan bi mu ngi nammoon leneen, moo xam noppalu la, moo xam am-am la, moo xam yaakaar la, ci la bakkan bi nekk rek dégg allahu akbar, nga bàyyiloo ko bakkan bi, nga bàyyiloo bakkan bi loolu jëme ko ci leneen. Kon loolu la la cay dimbale mooy muñ. Waaye njëriñu julli boobu itam nag mooy lu ñaaw def la koy tere, lu dul noonu def la koy tere. Wa aqimi salaa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na nga saxal julli boobu, ndaxte dina la tere mbon, dina la tere lu ñaaw. Te muñ boobu it day tax nga jege borom bi subhanahu wa taala. Inna Allaha maa sabirin, Yàlla daa ànd ak ñi muñ. Maiyatullah ku ko am rek ñàkkatul dara. Kon maiya bi mooy maiyatu taayid wal hifz wal riaya. Maiya yaa ngi ànd ak Yàlla, mooy ànd ak jàppale, ànd ak sàmm la, ànd ak dooleel la. Kon ànd boobu laay ànd ak borom bi subhanahu wa taala. Kon lii la borom bi joxoñ ci aaya bi nag, mu sof ci loo xam ne nag muñ dëgg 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 moo ko man, mooy dee ci yoonu Yàlla. Muñ moo ko man, moo xam dee ci yoonu Yàlla jàmmarloo ñi gëm ak ñi gëmul ba faatu am, moo xam dee ci yoonu Yàlla mooy sax ci doyloo lu tuuti li nga am, doyloo loolu yëpp, sax ca loola ba dee ñëw, loolu yëpp faatu ci yoonu Yàlla la. Kon kooku dem nag, borom bi subhanahu wa taala di ñu waxal li war a nekk suñu xelaat ca moom. Mu ne ñu wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat. Wala taqulu, bu leen wax, wala taqulu, bu leen jàpp ne, liman yuqtalu, ki ñu faat, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, amwaatum, ku dee la. Mu ne déedéet, deewut. Mu ne ki ñu faat ci yoonu Yàlla, bu leen jàpp ne ku dee la. Mu ne deewut. Aha kay, sul nañ ko de, waaye Yàlla mu ne bu leen wax mukk ne dee na, ndaxte moom mbiram dakkut, mbiram jeexut, fa mu jëm moo gën fa mu bàyyi, kon mbiram yemu fa, kon deewut. Kooku mu ne kooku nekkul ku dee. Lan la nag? Bal ahyaa, mu ne ñooñu dañu dundu de.
Ñooñu faatu ci yoonu Yàlla, mu ne ahyaa, mu ne ñu dund lañu, walakin la tash'uruun, waaye nag yéen yëgu leen, xamu leen dundin ba ban anam la. Waaye bu leen ko jàppee ni ngeen di jàppee ku dee. Mu ne déedéet, ñoom deewuñ, ñoom ñu ngi dund. Waaye yéen ñi ne fii nag yëgu leen ne ñooña ñu ngay dund, te ñooñu ñu ngi ci ay xiwal, ñu ngi ci ay noflaay, ñu ngi nekk ci yaatal, ñu ngi nekk ci nganaleeg borom bi subhanahu wa taala. Mu ne waaye yéen ñii nag xej na du ngeen yëg loolu, du ngeen ko xam. Kon man borom bi subhanahu wa taala ma wax leen ko. Borom bi nag defal ñu benn déclaration bu ñu war a bàyyi xel, muy ñun ñépp nag dinañu jaar ca yoon wa te dinañu dab. Waaw bi waawul istinaaf la, day tàmbale wax. Laam bi laamul qasam, wala nabluwannakum. Al ibtilaau mooy al ixtibaaru wal imtihaanu li izhaari ma alayhi al mumtahin min quwatin aw daaf. Loolu mooy ibtilaa. Ixtibaar, imtihaan mooy dinañ ko nattu, seet ko, càmbar ko ba ñu leeral dëgg-dëgg ka ñuy nattu kàttanam ak ñàkk kàttanam, ka ñuy nattu ba ñu xam ndëgër laayam ak ñàkk ndëgër laayam, ba ñu xam dëggoom ak ñàkkaa dëggoom, ba ñu am xam farloom ak ñàkkaa farloom. Kooku mooy ibtilaa. Borom bi mu ne gëñ naa ne yéen ñépp dinaa leen ko defal, ay tuuti rek laay doon nag, tuuti rek, bi shay'in, ci lu tuuti rek laa leen di nattu, ndaxte bu diisee rek jafe-jafe day am, caalit day am, te loolu du jubluwaayu borom bi. Bi shay, ci lu tuuti rek, minal xawf, ci jàqare, tiitaange. Mu ne dinaa leen nattoo tiit, am lu ngeen di ragal, moo xam ay noon la, ay jafe-jafe la, ñàkk la, xat-xat la. Almuhim dina leen nattoo tiit, fekk am na lu ngeen di ragal. Wal juu, dinaa leen nattoo xiif, bugg a lekk te doo am loo lekk. Léeg-léeg nga am xaalis doo am loo jënd, léeg-léeg nga ñàkk la nga koy jëndee, léeg-léeg njëg bi ne fi, la ñuy jënd ne fi, waaye doo ko mën a jëfandikoo. Loolu yépp daa bokk ci luy tax doomu aadama xiif, mooy bëgg ñam. Mu ne loolu it dinaa leen ci nattu de. Lii ñu nekkee benn la ci, mooy koor. Mu ngi lay nattu seet ci anamuk xiif, ci anamuk mar, ndax bakkan bi danga ko bës nga muñ xiif boobu, nga muñ mar boobu, wala da ngay toog nga ne man manuma woor parce que ñemewuma xiif, parce que mar nangam ak nangam, nga bañ a woor. Te fekk xam nga ne man nga, te tabaraka wa taala xam na ne man nga, ndaxte boo manul jox na la génnuwaay. Ñetteeli nattu, wa naqsim min al amwal, dinaa leen nattoo alal ju yàqu, alal ju wàññeeku. Da nga doon jaay am, léegi da ngay jaay perte. Da nga doon béy am, léegi da ngay béy du ñor, wala la nga doon am des. Da nga doon sàmm, jur ga wàññeeku, moo xam maral la, moo xam leneen la. Almuhim la nga doon am ci sa capital wàññeeku na. Wa naqsin min al amwal wal anfus, dinaa leen nattoo dee ay bakkan, kii baayam dee, kii yaayam, kii doomam, kii soxnaam, kii rakkam, kii magam, kii kii kii. Mu ne dinaa leen ko nattoo. Wa naqsin min al anfus wa thamaraat, dinaa leen nattoo meññit. Da ngeen doon am ay fruits yi amatu leen ko. Boo waxee ñu ne ren daal garab yi meññuñu, garab yi tontóor nañ, ngelaw li ñëw na dindi na ko. Ren mango amul, ren pont amul, clémentine dafa manqué, banana bi ñorut, hakaza mina samarat. Ñu nattoo leen itam wàññiku ak meññit. Li yëpp bu amee nag, ñi nga xam ne dëgër nañu, Dëgër, muñ ko ngir Yàlla, taxaw ca, caalituñu, defuñu lenn. Wa bashiri sabirin, na nga leen bégal. Wa bashir, na nga bégal, assabirin, ñi nga xam ne muñ nañu lépp nag ci nattu yooyu, lépp ci nattu yi ñu dal di ko muñ. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi mel ni mu ne nattu yi daal bi ci gën a dëgër, gën ci métti, mooy dee, mooy dee. Ndaxte boobu la delloo siwaat ngir ñi nga xam ne taxaw nañ ci muñ boobu. Mu ne na nga bégal ñi muñ. Ñan mooy ñooña? Mooy ñi yore melokaan bi, alladina ida asabathum musiba, ñi nga xam ne musiba dab na leen. Musiba fii mooy lépp loo xam ne day dab ak doomu aadama ci bakkanam, mbaa ci njobootam, mbaa ci ay soxnaam, mbaa ci alalam, lépp mooy musiba. Waaye bi ci gën a feddaleku nag mooy dee. Moo tax mu indil ñu la ñuy wax bu dee amee, mu ne musiba. Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci dee la gën a feddaleku, waaye mun nañ ko wax ci lu ne, ci bépp musiba boo xam ne ñàkk nga ko wala jafe-jafe dina valable. Kon loolu mooy delloo sa bopp Yàlla. Buñ ko nee diw dee na, mu ne inna lillah, ñun ñii de Yàlla ñu moom, wa inna, ñun ñii, ilayhi, ca Yàlla, raaji'uuna la ñuy dellu. Xëj na moo ñu jiitu, waaye ñun itam ñu ngi ñëw. Kon loolu mooy ngëm bu mat bu ànd ak muñ, ngëm bu mat bu ànd ak muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doomam ba delloo, mu dal di tuur ay rongoñ, mu ne yërmande la, mu ne xol bi day am na tiis, waaye làmmeñ bi moom du wax mukk lu Yàlla gërëmut, du wax mukk lu Yàlla gërëmut. Kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kaddu la boo xam ne Yàlla gërëm na ko. Ñi mel ni def li fas li, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Ulaika, ñooñu am pas-pas bi ak melo bi ak taxawaay bi, alayhim, dina nekk ci ñoom, salawaat. Salawaat mooy ñaan, ñaan bu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala nag mooy maye. Ñaan bu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala mooy maye. Asalawaat am nañu almaghfira bi lutfi Rahman, am nañu ab njéggal boo xam ne lewetuk borom bi moo leen ko jox. Moo tax mu ne yërmande bu bàyyeekoo ci borom bi, mu tuddaat yërmande. Kon yërmande bu njëkk bi dañ koy firee maghfira, salawatun ay maghfiratun min rabbihim wa rahma, ak yërmande. Ñoom ñaar bu ñu ànduloon ni koon salawaat mun naa firi addu'a, mun naa firi arrahma, waaye ànd nañu. Kon salawaatun, ñoom de am nañu maghfiratun, njëggal, min rabbihim, bu bàyyeekoo seen borom, wa rahmatun, ak yërmande. Wa ulaika, ñii am lii, humul muhtadun, ñoom dong dong nag ñooy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu njub bi ba dajeeg teraanga ak borom bi subhanahu wa taala. Te li gën a màgg ci teraanga bi mooy tabbi aljanna, ndaxte day ñoom dañu dundoon ci àdduna ci as-saada, ci nekk ànd ak sago, ci ànd ak mat, bi imanihim wa ibtilaa illahi taala lahum wa sabrihim ala dhalik. Ñoom day dañu dund ci sant borom bi, ci dal, ci mat, ci ngëm, ci muñ ba leen borom bi subhanahu wa taala nattoo ñu faatu ca loola, borom bi subhanahu wa taala feeyee leen lii. Yàlla nañu ci boole. Aaya yii buñ ko settantalee dinañ ci déggee ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy ngëneelu muñ ak digle nañuy sukkandiku ci borom bi subhanahu wa taala te ñu dimbade ko muñ Ñu dimbande ko julli ci bépp jafe-jafe boo xam ne ñu ngi daje ak moom ci aduna, bépp tiitaange ak bépp tiis, nañu gaaw muñ, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, defuk ndigalam, bàyyi tereem. Ñaareel bi, dinañ ci déggee ngéneelug ku faatu ci yoonu Yàlla. Ku faatu ci yoonu Yàlla, dinañ jàpp ne gannaaw dee moo gën ci moom dundu. Moo tax gannaaw dee ñu jàpp ne ku dee la, Yàlla ne déedéet, deewut, day dundu, ndaxte fa mu jëm moo gën ci moom fa mu jóge. Looloo tax ñu tuddee ko ab dundu, ab dundu. Moo tax léeg-léeg ci suñuy ñaan ñu ciy boole fa muy jëm na ko gënal fa mu jóge, nam fa fekk ñu gën ñamu bàyyi. Kon kooku mu ngi dund. Kon looloo tax ñu tuddee ko dundu. Ñetteel bi, borom bi subhanahu wa taala dina nattu ki ko gëm, nekk ci njub, taxaw ci yoon wi, dina ko nattu ci nattu yooyu nga xam ne tudd na ko. Mën naa dee, mën naa deele, mën naa ñàkk alalam, mën naa nekk ci jàqare, Yàlla mën naa seetaan ay noon di ko foye, di ko soofantal, loolu yépp ngir mu yëkkati ay darajaam ëllëg yawmal qiyaama. Looloo tax muñ am solo. Ñeenteel ba mooy fadilatul istirja indal musiba, mooy ngëneelug jàng aaya bi boo amee ab tiis, mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndaxte ñëw na ci sahihul Bukhari ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin tusibuhu musiba fa yaqulu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha, illa ajarahu llahu fi musibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. Rawahu Muslim. Kon ci riwaaya bi mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn jaam boo xam ne tiis dina ko dal mu wax wax ji: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yow borom bi subhanahu wa taala, wuutalal ma wala fey ma ci li ma dab, te nga wuutalal ma lu gën la ma ñàkk. Lu dul borom bi subhanahu wa taala dina ko bindal ab yool ci jafe-jafe boobu nga xam ne am na ko, te dina ko wuutalal lu gën la mu jël ca moom. Moo xam bakkan la, moo xam am-am la, moo xam. Kon loolu ab ngëneel la bu borom bi subhanahu wa taala joxoñ ngir jubbanti ab jullit bu ab tiis amee mu walbateku nekkal ko yiw. Naam.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Hasbuk. Naam, borom bi subhanahu wa taala ci aaya bii mu daanelee ci ñi taxaw ci yoon bi, yërmande ba ñuy am ak njub bi, mu joxoñ beneen anam ci jaamu Yàlla, muy aj ci jaamu Yàlla. Mu nekk mbir yoo xam ne xel munu koo am, xel munu koo am. Mag muy daw diggante ñaari xeer, loolu xel munul jëli loolu. Bu ko xel munul jëli nag, fokk rek ñu ne la jaamu Yàlla la. Moo tax foo ko toxal rek nga nekk mubtadi an mushrikan. Foo ko toxal rek da ngay nekk lan? Da ngay nekk bidaakat, nga nekk bokkaalekat. Ndaxte mbir la yoo xam ne mbir yu ñuy tënk dong la, laa yaqbalul qiyaas, munoo koo nattab leeg leneen. Ñu ngi koy def fii, mun naa ko def faa, La shirk lay doon, bid'a lay doon. Moo tax li ñuy yëg ci xol yi mu dàqal ñu ko, ñu xam ne lii jaamu Yàlla la. Inna safa benn montagne la boo xaw a jàkkaarloo ak hajarul aswad, xaw a jàkkaarloo ak hajarul aswad. Ndaxte boo wéeroo ci hajarul aswad, sànni sa bët ci sa booru ndeyjoor, foofu mooy safa. Boo geesoo lu soree sori ci sa booru càmmooñ, foofu mooy marwa. Borom bi ne diggante safa ak marwa, képp ku koy dox, min sha'airillah, mu ne loolu day mandarga la ci jaamu Yàlla. Kon loolu jaamu Yàlla la, mandarga la. Kon dox bi ngay dox ci diggante ñaari xeer yooyu sha'ira la. Sha'ira mooy symbole boo xam ne daa am lu muy wone. Mooy def dara loo xam ne daa am loo cay déggee lu muy wone, mooy sha'ira. Dox boobu nag lan lay wone? Mooy jaamu Yàlla. Bu noppee nekk jaamu Yàlla rek nekk bidaa, mbaa ka koy def doon dof. Day nekk bidaa rek, nekk bokkaale. Bu fekkee ñun ñëpp d'accord nañ ne ànd na ak xelam, waaye bu dul loolu, boo ko génnee ci loolu rek munta nekk jaamu Yàlla, ñu ne kon ki koy def daa dof. Boo ko génnee ci bidaa, mu ngi ànd ak xelam te munul nekk diine, kon ki koy def daa dof, daa àndul ak xel. Waaye bu fekkee ne ànd na ak xelam rek, bidaa la. Amma nag su fekkee ne fañ koy war a defee la koy def, mu ngi koy tàmbalee fa ñu xam ne foofooy safa, daa def tawaaf bek pare, julli ñaari rakkam, naan zamzamam, dox ndànk jëm safa, bàbbeeku nag jëm marwa. Kooku nag dañuy wax ne haza mu'min yu addi sha'ira. Dañuy wax kii moom ku gëm Yàlla la, waaye mu ngi def benn symbole buy wone jaamu Yàlla. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne yooyu mbir la yu Yàlla digle, moo ko moom. Kon nag fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Képp koo xam ne aji na, hajja bi maana qasada, képp ku jublu kaaba gi, nga xam ne aj moo la yóbbu wala umra moo la yóbbu. Umra mooy aj gu ndaw, ndaxte umra moom daa yem ci ihram, daa yem ci tawaaf, daa yem ci sa'yu bayna safa wal marwa, jeex na. Loolu mooy umra. Amma aj nag day am ihram, day am tawaaf, day am sa'i, day am wuquf bi arafata, day am muruur bi muzdalifa, day am iqamatu minan. Loolu mooy aj. Kon mu ne képp ku ko def nag, fala junaha alayhi, amul nag benn tiis. Al junah mooy al ithm wa ma yatarattabu ala al mukhalafati bi tarkil wajibi aw fi'lil manhi, mooy lépp luy indi bàkkaar ci ne daa bàyyi farata wala daa def lu ñu tere. Mu ne amul ab tiis boo xam ne de koy am ci yii muy def, yii nga xam ne de koy def bu ajee mbaa bu umra, tawaaf bi muy def, dox safa ak marwa, ak itam watu, wat boppam mbaa wàññi kawar ga. Mu ne yooyu yépp anam la boo xam ne daa jëm ci jaamu Yàlla, borom bee ko digle. Kon amul benn tiis ci daw diggante safa ak marwa. Kon am na lu nekkoon ci xol yi, waaw, diggante doj ak doj, dox ca loolu moom mooy lan? Lii kenn xam lii mooy lan? Yàlla, waaye Yàlla lu muy doyee loolu? Am na ñoo xam ne noonu la ñuy xelaatee. Yàlla lu muy doyee loolu? Ah, Yàlla lu muy doyee julli? Julli Yàlla amu ci soxla. Daw safa ak marwa di sonnal sa bopp, Yàlla amul ci loolu soxla. Yàlla xol bi rek, xol baa yàqu nag. Boo gisee nga soofantal li Yàlla wax, bu xol bi baaxoon li Yàlla wax danga koy fonk. Waaye gannaaw xol baa yàqu nag, moo tax li Yàlla def Ak li mu wax nga soofantal ko. Mu ne kon soofantal amu ci, jàqare amu ci, tiitaange amu ci, waaye taxaw leen ci bu baax a baax nag. Waaye nag wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Tatawwaa mun naa nekk ñaari anam. Atatawwu mooy loo xam ne danga koy def ci coobare, wala tatawwa mooy loo xam ne danga koy def ci coono. Borom bi nag mu ne képp ku ko def nag te yiw a tax, te li mu def lu baax la, mu coobare woo def lu baax wala mu def ko ci coono, fekk lu baax loolu balaa mu koy def il faut mu ànd ak coono. Bu dee baat bi nag niñ koy jëfandikoo léegi mooy ku ne baax na, ku ne baax na. Ndaxte boo demee ci réewu arab yi, Saudiya xasatan, képp ku yaru sikkiñ yore melokaanu ku baax, mutawwa lañ koy wax. Mutawwa, mutawwa boobu mooy lan? Mooy yow bës nga sa xol, bàyyi nga caaxaan, bàyyi nga fo, defoo nangam ak nangam, yar nga sa sikkiñ, gàttal nga sa yére, tënk nga sa bopp. Kooku la ñuy wax mutawwa. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne ku tënk boppam ci lii te ci lu baax la, Yàlla day moom ku mën a sant la, waaye Yàlla itam nag peeg na lépp, xam na lépp. Kon aaya bi joxoñal nañu lépp lu ñuy sonn, sonn ci yoonu Yàlla moo ko gën. Lépp lu ñuy sonn, sonn ci yoonu Yàlla moo ko gën. Te dox diggante Safa ak Marwa coono moo ci nekk, ndaxte ci lan? Zahiban jaiyan wala zihaban wa iyaban, di dem di ñëw rek, di dem di ñëw rek, juróom-ñaari yoon. Te mbir mi gàttul de, parce que toll na ci 700 mètres yu teg, kon 1 kilomètre bu manqué tuuti, kon gàttul. Am foo xam ne boo fa ñëwee da ngay xaw a yëngu tuuti, booy dem booy dellu si waat xaw a yëngu. Kon loolu nekkut lu tuuti, yëngu ci ba ñaq. Te borom bi subhanahu wa taala moo tax yow gëm nga ne da ngay jaamu Yàlla, yéeg xeer rek wàcc daw ba ci beneen xeer bi rek tourné waat dawaat ba ci beneen bi tourné daw. Ah, boo ko defoon fii léegi ñu ne waaja dof na de. Naam, léegi rek nga jóge ci mihrab bi daw ba fële, jógewaat foofu dawaat ñëw, jógewaat foofu dawaat ñëw, lan la ñuy wax? Yow waa ji dof na. Loolu rek la ñuy wax de, waa ji dof na. Wala ñu ne ah non non non, day tàggat yaramam. Waaye gannaaw tàggat yaram la léegi lu mu jotee teg jaamu Yàlla dara. Kon doo fas ne jaamu Yàlla la, boo fasee ne jaamu Yàlla la rek dugg nga ci bidaa. Xalaas, diggante daw, diggante mihrab ak miir bali di daw di ñëw, loolu lay sa ibada déedéet. Dagan na nag fekkee ne dangay sport, damay dox te fii laa ko mun a defee, laa sey a fii. Mais boo jógee nag lii dama koy def parce que dama ciy sàkku tiyaabo la, xalaas, munul ne. Dox boobu du boobu la ñuy amee tiyaabo, bële la bi nekk diggante Safa ak Marwa. Kon aaya yi mun nañ ci déggee mbir yi ne képp ku aji mbaa képp ku umra ji war na ci moom mu dox diggante Safa ak Marwa, war na ci moom. Képp ku dem ngir loolu war na ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu is aw fa inna Allaha kataba alaykum sa'i, mu ne dox leen diggante Safa ak Marwa, ndaxte borom bi subhanahu wa ta'ala moo leen ko sant. Yonent bi def na ko, sahaaba yi topp ko ca. Ñaareel bi, la haraja fi salah fi kanisatin xuwilat masjida wala yadurru kawnuha kanat ma'badan lil kuffar. Aaya bii dinañ ci déggee wax ju sew, ju xóot, ju sori. Mooy lan? Mooy julli ci église bu ñu soppi jàkka dagan na. Église bu ñu tabax def ko église, wala temple bu ñu tabaxoon mu nekk ma'badul yahud, ñu ñëw soppiwaat ko jàkka, tojuñu, changé wuñu, defuñu dara lu dul li diine bañ rek Ñu génnee ko ca, génnee croix ya, génnee statue yi, génnee photo yi, génnee yooyu yëpp, aménagé ko, leeral xibla, nga dugg fa jaamu Yàlla, amul benn problème, amul benn problème. Lu tax? Sahaaba yi li ñu amoon ci seen xol te Yàlla ne fala junaha, fala junaha lan ba ñu nekkee mushrikuun ci Makka dañu doon daw Safa ak Marwa. Kon ñoom ñu ngi jàppoon ne la ñu jàppoon looloo tax ñuy daw Safa ak Marwa. Ñu dugg nekk ay jullit, borom bi subhanahu wa taala waxaat leen nañu daw Safa ak Marwa, ñu daw Safa ak Marwa, mbir mi niroo am lu nekk ci seen biir xol. Borom bi subhanahu wa taala la fala junaha, du amul lenn lenn ci anam gu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ na ko feneen, benn waay ñëw ne dama bëgg a saraxe gëlëm, dama koy rendi saraxe ko, waaye ci palaasu sangam laa ko bugg a reyee, man daal foofu laa ko bugg a reyee saraxe ko. Mu ne place boobu est-ce que ci jaahiliya doon nañ fa daje ci seen feet yi? Mu ne ah déedéet, daawuñ fa daje ci seen feet yi de. Mu ne ndax am na xërëm buñ fa doon jaamu? Mu ne place boobu mosuñ fa jaamu xërëm. Mu ne rendil sa gërëm saraxel, amul problème. Kon loolu bu amoon day am problème. Safa ak Marwa nag xërëm ba ci lañ doon daw. Loolu moo tax buñ ko soppee, soppi yéene bi, amatul benn problème, amul benn problème. Heureusement léegi loolu bari na Europe, presque Italie bari na fa lool, ndaxte ñoom seen loi lépp lu ñu defoon ngir jaamu Yàlla dootuñ ko soppi leneen. Lépp lu ñu def ngir jaamu Yàlla duñ ko soppi leneen, jaamu Yàlla rek la mën a doon. Moo tax ñoom dañuy jënd église yi di ko defaat jàkka. Soo demee Italie, église yu bari jënd nañ ko defaat ko jàkka. Kon anam boobu dagan na. Loi yooyu day am fii sax, loi yooyu amoon na. Xëy na Sénégal léeg-léeg muy xawma ndax am na ci jàkka, waaye amoon na ci bépp réserve boo xam ne def nañu ko ngir ne réserve sociale lay doon. Boo ko jëndee it, boo demee cadastre waroo koo mun a soppi parce que loi bi nangu ko. École la, jàkka la, dispensaire la, même buñ ko joxoon nit mu la koy jox, boo demee munoo koo changer. Normalement loolu moo war a doon loi bi, doo ko changer. École la woon, day continuer nekk école rek, wala nga def ko dispensaire wala, mais duñ ko mën a def dëkkuwaay, déedéet. Duñ ko mën a soppi mu nekk dëkkuwaay, duñ ko mën a soppi mu nekk commercial. Non, lañu ko affecté woon ba ñu daggee rek loolooy am. Mais malheureusement ñun suñu loi yi léeg-léeg duñ ko respecté, léeg-léeg nga gis ñu dal di ko jalgati. Waaye nag day am problème de, lu ci gën a bari buñ ko jalgatee it cey balaa ngay am numéro. Parcelle fii am na kër yu bari yu ñu jalgati, benn ci amul numéro. Mun nañ def korkoral nag, léeg-léeg nga gis ñu ne la biis parce que amul numéro, parce que am na numéro boo xam ne am na keneen ku ko fa yore, parce que tëj nañ affaire bi. Loolu mooy indi problème yu mel noonu. Léeg-léeg mu ñu bàyyi ko noonu rek, numéro du am hakaza. Kon loolu moo lay won ne léeg-léeg anam yi dañ koy jalgati, mais lépp lu nekk ci xel rek islam sóoraale na ko. Moo tax mu ne fii moom amul jafe-jafe. Kon loolu itam amul jafe-jafe. Ñetteel bi, at-targhib fi fi'lil xayrat min ghayril wajibat. Yàlla xiirtal nañu ñun itam nañuy tànn ay yiw yoo xam ne dañ koy def te du farata, mais na nekk yiw nag bu dul génn cadre diine, ba mu nekk bida. Bul jàpp ne rek lii lu baax la rek la, na fekk islam ci boppam moo la ne lii dey lu baax la, Yàlla bëgg na ko, waaye farataalut ko. Gannaaw farataalut ko rek nga ne ah man dey defuma nangam, déedéet, du loolu de. Da ngay gëm ne lii Yàlla farataalu ko, waaye man bu ma ko defee danaa ca amee dara. Mooy bépp naafila, mooy an nawaafil. Xoolal léegi ni ñu sonnee ci trawi, pare trawi ñëwaat tahajjud, yooyu yëpp nekk ay taxawaay te du farata. Bu la neexee nga bañ koo def te benn bàkkaar doo ko ca am, waaye tiyaa booba nag yaa axi boobu itam nag doo ko am, mais amoo ci benn ndaan. Sariya it xeebu la. Ni nekk fii mu ne man duma naafila, ñu ne kii daan la sariya du la xeeb. Ndaxte am na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëwoon ne ko nangam ak nangam de laa bëgg, mu jàngal ko juróomi julli yi.
Mu ne juróomi julli yi dong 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 la Yàlla farataal ci man. Mu ne ko waaw. Mu ne yii dong laay def nag, duma ca teg dara, waaye nag yii moom dama koy fonk. Yonentu sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Mu ne daxalal janna in sadaqa. Kii dina tàbbi aljanna de, fekke li mu wax dëgg la. Juróomi julli yii dina ko fonk te du ko sàgganee. Hakaza. Kon moom dafa wax ne moom farata dong, farata rek. Am koo xam ne mu ne man kay koor moom farata rek, gunge weer ak altine ak alxames ak ayaamul biid ak man loolu non non non. Mais kooku kenn du ko yedd, kenn du ne nii nga mel ak nii la, parce que lale coobare la, du farata. Day yokk tiyaaboom, waaye duñ ci nattee baax ak bon. Amma farata bi nag, ku dul julli nag dañ ciy nattee baax ak bon, dañ koy nattee jub ak jubadi, dañ ciy nattee tënk ak bañ a tënku. Lu tax? Parce que lu war la. Waaye naafila moom la duñ ko ci nattee. Kon dégg nañ ko bu baax a baax ci mboole seen lu ñuy tuddee naafila, moo xam bu julli la, bu koor la, bu saraxe la, bu sonnal sa bopp ci yoonu Yàlla la, lépp naafila lañ koy tuddee. Naam.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Hasbuk hasbuk. Naam. Borom bi subhanahu wa taala leeral fii yenn ci taxawaay yi, te daa am taxawaay yu ko jiitu, mooy nëbb dëgg, làqu dëgg, dummóoyu dëgg, soofantal dëgg, doyadal ku jaar ci yoonu dëgg. Mu ne inna alladina yaktumuuna, ñi nga xam ne dañuy nëbb, maa anzalna, li ma wàccee man Yàlla, minal bayinaat, ci atte yu leer naññ ak nettali yu leer naññ, wal huda ak njub, min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitab, gannaaw ba ma ko leeralalee nit ñi ci téere bi. Ñu ne ci téere bi mooy ñett yi mu doon junju, a tawra, al injil, al quran, ndaxte lu nekk ci moom rot na benn ci téere yooyu, ndaxte mooy sifaatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila an bayyanu asmaa, mooy meloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu leeral ci ay turam, ba ñu leeral ci fan lay dëkk, lan mooy doon taxawaayam. Ña doon nëbb loola ca téere ba nag, man haula? Ahlul kitab, ahlul kitab. Jikko boobu ñeneen dinañ ko am ñuy woote woo jullit, dinañ ko am. Certains aaya yi bañ koo firi, bañ koo leeral, joyanti prix bi mu firi leneen loo xam ne du loolu. Kon daa am dëgg gu muy nëbb foofu, daa am lu mu bañ nit ñi xam ko, daa am fu mu bañ nit ñi yegg fa. Borom bi tëkku ñooña, inna alladina yaktumuuna ma anzalna, ñi nga xam ne dañuy nëbb li ma wàccee ci njub, ci lu leer, Gannaaw ba ma ko leeralee naññ ci téere yi, mu nekk ci Tawra leer naññ, mu nekk ci Injil leer naññ. Inni mubashir bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Kooku kaddu kan la? Isa bnu Maryam. Maa ngi leen di leeralal de, di leen wax ne am na kuy ñëw sama gannaaw, maa ngi leen koy bégalee, te bés bu ñëwee nag Ahmadu lay tudd, Ahmad noonu la tudd. Mu ne ba mu ñëwee ñu làq loola, waxuñu ne Isa wax nañu ko, mais dañu wax ne kii njabarkat la, kii njabarkat la. Hakada ba musriku Makka yi jël ko ci ñoom, ñu ne saahir, kaahin, kaddaab, majnun. Hakada ñu ne kii woykat la, kii fenkat la, kii kat buxaaba la, kii njabarkat la. Hakada loolu yëpp pour orienter rek, orienter xel yi rek, ñu dal di jëm feneen. Loolu moo nekk ci suñu jamono, orientation boobu ngir jàdduloo nit ñi ci dëgg, waaye xupp nit ñi ki jaar ci yoonu dëgg. Bu ñu nee islamiste daa am lu mu ci jublu, bu ñu nee terroriste daa am lu mu ci jublu. Gis nga wax yu mel noonu, ay islamiste, terroriste ak jihadiste ak diste yooyu, waay waxu tubaab boobu nga xam ne mooy lan. Mais ñun bu waxee tubaab bi nga xeeb ko bañ ko, boo waxee arab bi nga bëgg a wax ne am na tolérance. Bu ñu nee islamiste rek nga ne i, mais bu ñu nee muslim nga jàpp ne lu woyof la, bu ñu nee jullit nga jàpp ne lu woyof la. Kayfa hada? Walbatig làmmeñ rek, lii nisba la rek. Kon la gaaya doon def roogaat na ci ñun, parce que ñu ngi fi te ñu ngi jàngale. Parce que baat yi ñu wax yépp boo ko seetee baat yu Yàlla tagg la yépp. Islamiste loolu mooy al islami, ki nga xam ne askanale na boppam ci islam, ban problème moo ci ne? Ah, jihadiste du mooy al mujahid. Ah, al mujahid mooy ku sonnal boppam ci yoonu Yàlla. Kon ban problème moo fi ne? Irhabi du loolu la ñu Yàlla wax, aiddu lahum mastataatum min quwwa turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa iyaaya farhabun. Kon baat boobu ban problème moo ci ne? Dara. Mais walbati nañ baat yi léegi ba mu nekk ak problème, te ci ku jub rek lañ koy jëmale. Doo fekk mukk ñu jëmale ci ku dëng, doo fekk mukk naan sàngara ba mandi di daanu ñu ne jihadiste la, jamais. Ñu ne terroriste la, jamais. Te kooku mooy terroriste nag, problème yu ne mun naa juddee ko ci moom. Doo fekk mukk ñu ne góor jigéen la, ñu ne la terroriste la, abadan. Duñ ko wax ci lesbien. Waaye ki yar sikkiñam taxaw dem jàkka ja, fonk ko, fonk heure bi, mu ne duma jox jigéen loxo, ñu ne terroriste la. Hakaza depuis jamono ba fii ñu toll, kooku dong la ñuy wax terroriste. Ki niroog jullit rek la ñuy wax terroriste. Waaye ku baram boppam bi takk lu kenn xamul, di saaga, di xaste, même bu doon dóor nit ñi di leen rey, kenn du ko ne terroriste la, jamais. Waaw, ñun nag ana suñu xel yi? Ñun ana ñu, ñun ci suñ bopp ana ñu ba duñu analyse ba xam affaire yi, xam ku ñu ne terroriste nga téye leen ko, kookoy ku baax, téye leen ko mooy ku baax. Ku ñu ne islamiste nga, kookoy ku baax, kooku mooy ku baax. Wuutal kooku nga xam ne mooy ku baax. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel de. Léeg-léeg gaa yi, léeg-léeg ñu rëccale de, wax mbir yoo xam ne boo delluwul ci Qur'an doo ko xam dëgg-dëgg. Yàlla ne leeral naa ko, ñoom nëbb nañu ko. Diine ji leer na de, mais am na ñoo xam ne bëgguñ mu leer de. Ñoom lu lëndëm rek moo leen arrangé, bëgguñ mu leer de mukk. Waaye Yàlla mu ne leeral naa de, waaye képp ku fi nëbb nag di bañ mu leer, di ko nëbb, di ko jaxase, ulaika yal'anuhumullah. Mu ne ñooñu Yàlla def leen di rëbb de. Wa yal'anuhumul laa'inuun, te rëbbkat yi yëpp dañ leen di rëbb. Rëbbkat yi mooy ñan? Al malaika wal muminuun, malaaka yi ak muminuuna yi. Parce que ku Yàlla rëbb rek, malaaka yi rëbb la, ku gëm Yàlla rëbb la.
Wala nit jëf-jëf juy tax ñu rëbb ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñu wax ne ittaqul malaa'in, na ngeen moytu luy tax ñu rëbb leen. Gaanuwaay ci ker, mbaa fa ñuy naanee, mbaa def luy gaañe cib yoon, ku ko def rek ñu rëbb la, ku ko def ñu rëbb la. Ndaxte ker goo bugg a noppaleku, ñëw rek fekk fa ab salte, laanatullahi alayhi, na Yàlla na ko Yàlla rëbb waay. Ah, génn ci ndox mi fi gi ndox mu salte moo xam ne dañ koy tuur, nga mu laal la nga o su bokkuma kii, rëbb nga ko, moom moo def li tax ñu rëbb ko. Hakaza. Kon nit ki day sori loolu. Kon képp kuy nëbb diine di ko jaxase, Yàlla dina ko rëbb, malaaka yi dinañ ko rëbb, ñi gëm Yàlla dinañ ko rëbb. Te rëbbub ñooñu xejul ci nit de, xejul ci nit de. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Borom bi subhanahu wa taala aka bari yërmande, mu ne illa allazina taabu, la ilaha illa Allah. Lii yépp defoon nga ko, waaye dem bem yàgg nag nga tiit, nga ne ah, lii moom doy na waar de. Tiitaange boobu lan moo ko indi? Yàlla moo ko dugal ci sa xol, ci nga déglu benn waxtaan rek, benn waxtaan rek nga dégg ko tiit, i loolu tax nga dellu si gannaaw ne tuub naa, banaa, Yàlla ne baal naa la. Mu ne illa alladina taabu, lu dul ña nga xam ne tuub nañu, wa aslahu. Fii nag la problème bi ne, wa aslahu, ñu defar la ñu yàqoon. Foog nga defar de, parce que yàq nga, foog nga defar. Boo mënul defar lépp it nga defaru. Kon wa aslahu, ñu defar mbaa ñu defaru. Képp ku tuub defaru defar, borom bi subhanahu wa taala ne jeex na. Ndax fa la yem? Li nga waxoon du dëgg, da nga leen di leeral ne maa juumoon, du dëgg. Wa bayyanu, ñetti sart: at tawba wal islah wal bayaan. Da nga bindoon téere wax ci ay caaxaan, tuub nga, yaa ngi dund, bindaatal beneen téere nga ne dama doon fen. Wa laa budda laazim nga ne la ma waxoon amut de. Da nga waxoon dara ci ab émission boo xam ne wóor na la ne du yoon, mbon la. Boo tuubee da ngay delluwaat foofa ne dama juumoon, la ma waxoon amul de, dama juumoon. Naam, ren am na kenn ku ko def, wax ci bàyyi yonent bi nangam ak nangam, ak gaa yi coow, mu delluwaat foofu ne maa juum. Loolu baax la, loolu reconnaissance la, loolu njub la. Maa juum, damaa juum, hakada. Kon la budda min at-tawbati wal islahi wal bayan. Waaye bàyyi nit ñi rek ci réer bi nga doon wax rek, nga ne man defaru naa, maa ngi toog, nit ñaa ngi continuer di réer rek, di réeral. Yawmal qiyaama nga am problème de. Yawmal qiyaama foog nga am problème, donte yow ci sa bopp tuub nga, parce que ñoom dina ñëw jël seen àq, parce que yaa leen réeral, yow yaa leen réeral. Kon borom bi lu leer naññ la wax, mu ne nit ki mën naa bon te baax. Lu koy baaxal mooy tuub. Lan mooy tuub? Mooy rëccu, fas yéene ne dootoo ta dellu ba ko, looloy tuub. Rëccu mu naqari la ci xol bi, xol boobu fas ne lii ma defoon dootuma ko def, nga bàyyi ko ca saasa rek, tuub nga. Loolu mooy tuub, loolu leer na. Mais mu des lan nag? Mu des nga changer comportement nag. Waaye tuub naa, na nga meloon noonu nga mel, tuub ba des na de. La budda min al islah, foog nga defaru. Ña nga doon àndal nga baleen, fa nga doon dem nga bako, la nga doon wax nga soppi ko, la nga doon sol nga changé ko, hakada, kooku aslaha. Mais il faut bayaan nag, nga ne nit ñi ah non, man yooyu banaa ko de, yooyu génn naa ca, loolu bokkatuma, man bokkatuma. Ba ñëpp xam ne bokkatoo, leeral nga ko, ñëpp dégg nañ ko. Borom bi subhanahu wa taala mu ne fa ulaika, ñi def lii, atuubu alayhim, dinaa leen baal. Man Yàlla, atuubu alayhim, dinaa leen baal, wa ana tawwabu rahim, te man mi maay kii jéggale, waaye man itam maay kii yërëme. Kon Yàlla nañu jéggal, yërëm ñu. Borom bi subhanahu wa taala ne ñu ñi wéy nag ci lu bon la, wala ñi sos leneen lu bon, mooy inna alladina kafaru, ñi nga xam ne nag dañu weddi, dañu bañ, dañu dummóoyu, wamaatu, Ñu dee, wa hum, te ñoom, kuffaar, ca weddi ga la ñu deewee. Borom bi ne ulaika, ñooñu itam, alayhim, nekk na ca ñoom, laanatullah, rëbbuk Yàlla, wal malaika, rëbbuk malaaka yi, wan naasi ajmain. Annaasu fii mooy almuminuun, ak nit ñi ñëpp rëbb nañ leen. Xoolal rek li la rëbb, li rëbb ki deeyee kéeféer mooy Yàlla rëbb na ko, malaaka yi rëbb nañ ko, nit ñi gëm Yàlla rëbb nañu ko. Lan mooy rëbb? Mooy soril ko yërmande. Moo tax kenn du ko jullee yéeféer, kenn du ko jullee yéeféer, kenn du ko ñaanal. Xaraam na ci jullit mu jullee yéeféer mbaa mu ñaanal yéeféer. Hada la yajuz abadan, la yajuz. Kon nag même boo dëkk ak moom, dagan na nag nga jaale ji ko, waaye doo ko ñaanal de, parce que boo ko ñaanalee daa safaanoo ak li nga gëm. Yow da ngaa gëm ne ku deewee kéeféer mu ngi safara. Waaw, nit ki nga xam ko mu deewee kéeféer, nga dem foofu nga ne Yàlla na ko Yàlla dugal aljanna. Kayfa hada? Loolu manta ne. Moo tax ñenn ñi dañoo wax Yàlla na ko Yàlla fay jëfam, xalaas, Yàlla na ko Yàlla fay jëfam, wala Yàlla na Yàlla jàmmal gannaawam. Loolu yëpp ay ñaan la yoo xam ne mun naa ne, parce que ñaan yu yaatu la yoo xam ne ñii dund la. Waaye moom faatu ba pare, faatoo kéeféer, nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lu ko yërëme? Yàlla mu ne duma ko yërëm, rëbb naa ko, nga ne na ko yërëm. Kayfa hada? Loolu manta ne. Kon laana mooy ñu dàq ko mu sori, mu sori yërmande. Xaalidin fiiha, te mu ne day sax ci mbugal de. Laa yuxaffafu anhumul adab. Yàlla mu ne duma leen teggil benn yoon mbugal. Wala hum yunzaruun, te duma xaar, du wàññi, du dagg. Mbugal rek bu sax dagg, du wàññi, du dagg. Taxfiif mooy wàññi mbugal bi suuti. Yunzaruun mooy am benn moment boo xam ne mbugal bi day taxaw. Mu ne loolu lenn du am, moom day yokku rek, day yokku rek. Ndaxte léeg-léeg ñu yuuxu, ñu ne Yàlla, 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 yërmande, yërmande, yërmande. Iqsa'u fiha wala tukallimun, nuur leen ci biir safara, kenn bu ma wooti. Hakada adxilu ala Firawna ashadd al azab, ndaxte ñu ngi yoon ci azab barzax, ba ñu dekkee ñu ne yóbbu leen nag ci mbugal bi gën a tar. Kon képp ku deewee kéeféer, lii moo war a doon pas-pasub jullit bi ci moom. Aaya yi am na luñ ci mën a déggee. Bokk na ca nëbb sharia dafa xaraam, nëbb xam-xam bi nga xam ne xam-xamu jaamu Yàlla la dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man katama ilman aljamahu llahu bi lijamin min naar. Mu ne képp koo xam ne daa nëbb xam-xam, gannaaw bam ko xamee nëbb ko, bés penc bu nit ñi dekkee dañuy dugal ci gémmiñam bi laxaabuk safara. Li ñuy def ci gémmiñuk fas, loolu la ñuy def ci gémmiñam, te loolu safara lay doon. Lan mooy sabab ba? Ñu ne moom dafa nëbboon xam-xam. Yàlla nañu Yàlla musal nëbb xam-xam. Ñaareel bi, chartuy tuub, Borom bi subhanahu wa taala leeralal na ko. Mu ne képp koo xam ne def na yàqute ci kaw suuf, réeral na nit ñi ci kaw suuf, aha, bu tuubee fokk mu defar ko, fokk rek la mu yàqoon mu defar ko, ña mu réeraloon mu gindi leen, la mu waxoon mu weddi ko. Loolu nag nekk na lu jafe lool, waaye mooy sart ba. Ñetteel bi, képp ku deewee kéeféer, képp ku deewee kéeféer, moom safara rek, te nag daf fay sax ci mbugal mu tar lool. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Ñeenteel ba, dagan na ñu rëbb képp koo xam ne day fésal jaamu Yàlla.
Lu mel ni naankatu sàngara, lu mel ni jëflanteeg riba, lu mel ni kuy niru niru lu ab góor, góor jigéen, lu mel ni ab lesbienne, lépp dagan nañu rëbb leen, mais du doon nag bil muayyan, duñu préciser. Naam, duñu préciser, waaye dina dagan nga ne yal na Yàlla rëbb góor jigéen yi, yal na Yàlla rëbb lesbienne yi. Mais boo xamee ne Moodu góor jigéen la, du dagan nga ne yal na Yàlla rëbb Moodu la, parce que jëf ja ngay jëf ja la ñuy rëbb. Waaye nit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa tere ñu préciser am rëbb cib doomu aadama. Waaye dagan na nag nga ne yal na Yàlla rëbb sàcc yi, naankatu sàngara yi, yal na leen Yàlla alag, loolu dagan na. Waaye yal na Yàlla alag diw parce que sàcc la, la la la, kooku sharia du ko maye. Sharia lu yaatu rek lay maye, loo xam ne du yëkkati fitna, du indi jafe-jafe, parce que yal na Yàlla alag sàcc yi, te yow xam nga ne Moodu mii sàcc la, Moodu xam na ne sàcc la, te yaa ngi toog ak moom, amul droit wax, du wax dara. Naam, yal na Yàlla rëbb sàcc yi, yal na Yàlla alag sàcc yi, yal na Yàlla toroxal sàcc yi. Léeg-léeg sax mu ne amin, ah, hakaza. Mais boo jàkkaarloo moo wax rek mun naa indi problème. Loolu nag teggiin boobu ak tànn ni ñuy waxee, loolu la borom bi subhanahu wa taala di jàngale, te feeñ na ci aaya yi, ndaxte Yàlla rëbb na, malaaka yi rëbb nañu, nit ñi rëbb nañu. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel, lépp luy taxum rëbb rek na ko doomu aadama sori. Naam.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Xasbuka. Borom bi subhanahu wa taala toftale ci aayaak saxal feddli yeyoo jaamu Yàlla, kattan, mën a yërëme, jagleel topp coobare. Mu ne kooku kenn la, kenn moo am sañ-sañ boobu. Keneen ku dul moom bu ne da koy def rek mu walbate ku nekk ndëngte. Keneen ku dul moom bu ne day def loolu rek mu nekk ndëngte. Ku taxaw ne man dong la, amoo sañ-sañ déglu keneen, amoo sañ-sañ topp keneen, amoo man la, ndëngte la, ndëngte. Man rek maa sañ, maay digle, maay tere, ndëngte lay doon. Man rek maa am droit digle dara, ndëngte lay doon. Waaye borom bi tabaraka wa taala moom dong moo jagoo loolu. Moo tax mu ne ñu wa ilahukum ilahun wahid. Wa ilahukum, ki ngeen war a jaamu, ilahun ku ñuy jaamu la, wahidun kenn la, kenn dong la, du ñaar du ñett, kenn dong dong la, mooy tabaraka wa taala, moo ko yeyoo. Kon nag laa ilaha illa hu, amul kenn ku ñuy jaamu kudul moom. Mais wahidun bi doyoon na, mais amul kenn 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 ku ñuy jaamu kudul moom.
Ndaxte mooy arrahmanu rahim. Arrahman bi rahmatihi aqama kulla shay. Rahman mooy yërmande boo xam ne ñépp a ko bokk. Jullit beeg yéeféer beeg bokkalekat beeg buxaabakat beeg njabarkat beeg góor beeg jigéen beeg ki jub ak ki dëng, ñépp ñu ngi ci rahman. Ngelaw lii ñuy noyyi ñun ñépp a koy noyyi, ñoo ci yem. Waliyu beeg ki gën a bon ci nit ñeeg bu ñu toogee fi ñoo bokk ngelaw li ñuy noyyi, xalaas. Ndox mi ñuy naan, ni ñuy demee ci kaw suuf, loolu ñun ñépp a ko bokk. Kooku mooy arrahman. Yërmande boobu borom bi yemale nañ ci ñun ñëpp. Waaye nag arrahim la mooy yërmande bi feddele ko bi mu dencal xaritam yi tuddee ko aljanna. Boobu ñoom dong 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 la. Naam, mooy yërmande bu feddele ku boobu moom ku mu sopp dong la koy defal. Yal nañ ci bokk. Borom bi dem ak ñun nag ngir ñu jëfandikoo xel, ñu jëfandikoo xel, mën a seet lii di jaamu Yàlla, lii di yaakaar, yii di sàkku yiw, ci kan lañ ko war a jëmale. Bu dee kàttan moo tax ñuy atte, bu dee am-am moo tax ñuy atte, bu dee sañ-sañ moo tax ñuy atte. Borom bi ne bàyyi leen xel lii: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahar. Inna da koy feddli, nekk na fi xalqi samawat, ni ma sàkkee asamaan yi, wal ardi ak suuf si, wa ixtilaafi llayli wan nahaar, ak guddeeg bëccëg ni mu wuutee, wal fulki allati tajri fi l bahr, ak bato yi ak poids bi ñuy yenu ñu ngi daw ci kaw ndox, bi ma yanfa'u nnaasi, ak ni mu mun a jëriñee nit ñi, wa ma anzala Allah, ak li Yàlla wàccee, mina samaa'i, jëlee ko ci asamaan bi, min ma, mu nekk ndox, fa ahya, mu dundalee, bihi, ci ndox moomu, al arda, suuf si, baada mawtiha, gannaaw ba mu deewee mu wow, ñu ne de dafa dee. Wa bassa, ak li mu sotti, fiiha, ci suuf si, min kulli dabba, ci lépp luy dox, ni mu wuutee ci lépp luy dox, wa tasrifi riyaax, ak ni ma orienté ngelaw li, wa sahaabil musaxari bayna samaai wal ard, ak asamaan bii nga ak niir yi nga xam ne aj naa ko ci diggante asamaan ak suuf. Borom bi ne géñ naa ne la ayat, lii kéemtaan la, li qawmin yaqiluun, ci képp ku am xel. Waaw, lii ñu tudd yépp kan moo ko man? Ñun ñëpp d'accord nañ ne lii moom kenn dong la, kéemtaan la, kattan la, njëriñ la, doy na waar. Ki def lii yépp nga bàyyi ko fi pakkastalu di wooku dee. Xoolal quwwa bi yépp, lépp lu doon tax kii nekk ci sa xol joxoñ na ko, mais dangay dox pakkastalu woo mayit, woo ku dee, koo xam ne jullee nga ko, sul nga ko, rob nga ko, jeex na, dee na, nga jóge fa pakkastalu ne biraan. Ayna rabbu biraan? Ah, ana ki sàkk biraan, ki nga xam ne mu ngi fi? Nga teen xool asamaan bii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la diggante ak asamaan ak asamaan bu nekk masiratu 500 am, bu doon vitesse doomu aadama, diggante asamaan ak asamaan da nga ko dox 500 at. Mu ne dal bi ñu dalee asamaan bi, épaisseur bi da nga koy dox 500 at. Waaw, xoolal kattan boobu, ñu aj ko rek mu taxaw, xalaas. Keroog ba leen Yàlla waxee itiya taw an aw karhan qaalata atayna taa'iin, asamaan yi def leen li ma def, li ma leen wax, mu leen neex di leen naqari, def naa ko. Ñu ne asamaan ne def nañ ko te mu ñuy neex. Xoolal, xoolal lii rek, épaisseur dal bi ñaata la? Épaisseur dal normal, ana kii bi ñaata la? Ah,
Am na 20, am na 16, am na 12.
Voilà, 20, 16, 12. Ñaata poto fi ne? Ñaata poto fi ne pour yoreel ñu dal bi? 20, 16, 12. Waaw, dal bi nga xam ne nag épaisseur bi da nga koy doxee 500 at. Ah, génie civil bi ñaata lay jël ci béton ak ciment?
Après nga def plan béton armé bi. Allahu akbar. Xool leen loolu rek. Mais loolu kéemtaan yooyu yow doo ko xelaat. Yàlla aj ko ne ko nekkal foofu, mu ne fa tak taxaw, jeex na, mu taxaw foofu, du foncé dem ci kaw, du wàcc ñëw ci suuf, taxaw fa. Waaw, Yàlla na bu ko sooboon benn bés mu ne la ale dem leen ci suuf, ñu ne dal ba màbb na. La ilaha illa Allah. Kon borom bi mu ne seetanta la loolu ma la wax de, suuf si ñu toog ban poids la yéenu? Xam nga dañuy wax asamaan rek téem, Yàlla ne amul poto, mais suuf si ñu sànni nag moom itam dara yorewu, amul dara lu ko yore, ban poids la yore? Léegi boo doon aj dara ci kaw sax ne yii moytul dal bi de, na nga dàkk fi poutre yi ne. Waaw, poids bi ñun ñu toog, poids bi ñaata la? Lépp lu nekk ci kaw suuf ñaata étage moo fi ne ci kaw suuf si? Ñaata gros porteur moo fiy daw? Ñaata moo ciy dox? Min kulli dabba. Yàlla ne li ciy dox, sànqale ñi, xorondom yi, gaynde yi, janax yi, gunóor yi, doomu aadama yi, ñaata ci liy dox? Te loolu yëpp poids la, te loolu yëpp suuf si xejoo na ko. Te borom bi mu ne yéen ñëpp a ci yem nag. Naam, mu ne suuf si def naa ko ngir lan? Lil anaam, ñëpp ñëpp a ci am àq, ñëpp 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 ñoo ci am àq. Suleymaan alayhi salaam taxaw ak armée boo xam ne day jóg di dem di def leneen, armée ni muy mel, mu dal di taxaw. Lu tax mu taxaw? Parce que xorondom yaa ngi génn, nañu xaar ba ñu duggaat, parce que dégg na xorondom bi di leen wax ne gaaw leen de, Suleymaan ñëw na. Te xam nga armée moom ay gëlëm ak i fas ak i nangam, bu fekkee ay xorondom moom lu lan moo fay des? Dara. Udxulu masakinakum la yahtimannakum Suleymaan wa junuudu fatabassama daahikan. Gaaw leen dugg balaa Suleymaan di ñëw. Mu dégg xorondom bi mu muuñ, taxaw leen, taxaw leen. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Loolu moo tax doomu aadama na bàyyi xel, na bàyyi xel. Ba ma fa njëkkee jaar, aaya boobu moo njëkk a ñëw ci sama xel. Kek dugg oto jaar yoon bi jëm amaan ci Urdun, ma xelaat, xoolal ci fii la ñoom Suleymaan doon wax nangam ak nangam ak nangam hakaza. Kon loolu mooy islaam, noonu lay def xeluk doomu aadama. Yow nga mën a xam nag li nga def yell na wala yellut, yell na wala yellut. Mu ne la xoolal ndox, boo ci sànnee puso mu dem yoonam. Mu ne la bateau, ñi mu doon waxal am na ñoo xam ne gisuñu ko. Li Yàlla di wax fii am na ci saxaaba yoo xam ne gisuñ loolu. Al fulk xëy na dëgg-dëgg yiñ doon gis yu ndaw la, yu anam la, waaye yi muy wax tey navire yi nga xam ne yooyu la ñuy wax, combien de tonnes lay dal di yënu. Te borom bi subhanahu wa taala mu ne mu ngi daw ci géej gi nag bi maa yanfa'u naas. Mu ne te loolu day jëriñ doomu aadama. Yàlla mu ne maa ko tàggat, man la, man mii maa ko tàggat de. Bul jàpp ne moteur bi am na doole ak nangam, am na ak nangam. Yàlla mu ne mana, bu ko neexoon rek mu diib. Lo Joola ñaata la yóbbu ci ay bakkan? Yàgg na fi jaar di dem di ñëw, yàgg naa surchargé, yàgg naa def nangam ak nangam. Waaye keroog ba borom bi subhanahu wa taala teggee ab kattanam rek, ndox mi ne ah non, mënatuma la, mu dem yoonam. Hakaza. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne yooyu yëpp day war a tirer sa attention. Ndox mi ci kattanu borom bi subhanahu wa taala lay def. Tuddul ndox mi dal nekk ci suuf, mu tuddal la beneen ndox buy jóge ci kaw. Ñoom ñaar seen rôle bokkul, seen rôle bokkul, déedéet. Ndox male daa ñëw ngir indi benn naataange boo xam ne périodique la, mais ndox mi def fii sax heure bu ne mu joxoñal la taw. Mu ne ndox moomu di ñëw ci lay dundalee suuf si. Ndoxu géej gi bu dun tooyalee suuf si rek du produire, déedéet. Mais ndox bale bu ñëwee rek mu ne ci lay dundalee suuf si, parce que dafa wowoon, boo ko waxee du la wuyu, mais ba mu tawee rek boo ko waxee rek mu wuyu la, boo jiyee mu sax ci saa si mu dal di màgg. Kon mu ne kon dund na.
Dafa dee woon waaye dundal naa ko. Mu ne ma sotti, ma def ci suuf soosu lépp luy dox, lépp luy dox. Mu ne man Yàlla ma orienté ngelaw li. Ngelaw li côté bii la doon jóge, léeg-léeg mu ñëw tàng jir, borom bi subhanahu wa taala soppi ko, mu jóge côté bale xaw a sedd, mu ñoddi niir bi, ñoddi niir bi, yóbbu ko ba fu mu ko soob, mu ne ko sottil, mu sotti. Hakaza, mu ne ko sotti rek mu sotti. Gis nga situation bi. Léeg-léeg bu xiinee ñaari ngelaw am na, benn ngelaw buy ñëw rek tasaare xiin bi, doo am taw. Beneen ngelaw buy ñëw rek ñoddi ko, mu ñëw daje sottil la ndox. Wa tasrifi riyah. Tey ngelaw li jóge fii, suba mu mel na le, léeg-léeg mu réglé am benn itinéraire, léeg-léeg mu nekk buy wër. Borom bi mu ne loolu yépp mana maa koy contrôler, muy dem. Wa tasrifi riyah wa sahabil musaxari bayna samai wal ard. Niir bii nga xam ne mu ngi diggante asamaan ak suuf. Kon ndox mi jógewul ci asamaan, diggante asamaan ak suuf la ne. Te voyage kat yi yépp xam nañ ko, bu tawee, taw bi méttee rek avion bi foncé, romb taw bi dem yoonam. Dootoo gis taw, dootoo gis melex, dootoo dégg dënnu dara. Mu romb ko ci kaw. Yéen ngeen nekk fii muy taw di sotti, ngeen nekk foofu. Léeg-léeg ngeen bugg a wàcc, ñu ne leen déedéet, xaar leen, xaar leen. Mos nañu jógee Bamako jëm Addis, dem ba yegg foofu mu ngi taw, taw bu métti boo xam ne waa ji communiqué ñu ne ñu ngi jéggulu nag, parce que mu ngi taw taw boo xam ne ñemewuñu dem ci suuf, foog ñu foncé nekk ci kaw ba taw bi xaw a dal. Foofu wër nañ fa une heure de temps, yokk nañ ko ci heure bi ñu waroon a wàcc. Ba une heure de temps boobu jeex na, mu ne ah, léegi de moom xaw na sedd, na tawakkal ala Allah. Gis nga muy commencé di na ngir ngir ba mu yàgg ci fenêtre yi nga commencé gis nag taw bi, te boobu doo gis dara, commencé gis melex yi, commencé dégg gurgur yi, muy jayaxu jayaxu benn ñib. Gaa yi ne alhamdulillah, ñi gëmul Yàlla tàccu. Hakaza, parce que danger la woon. Kon yooyu yëpp ay kéemtaan la yoo xam ne léeg-léeg yow boo ko dundut doo jàpp ne sax kéemtaan la, mais bés boo demee ba dund ko, ah, da ngay xam ne kéemtaan am na de, kéemtaan am na de. Am na waaju reelu, ñun ñoo bokkoon nekk jaamia islamiya, buñ doon ñëw wala di ñibbi dem aéroport, bu avion bi naawee rek mu ne ñu jàmm jeex na, mu ne jàmm jeex na. Bu ñu wàccee rek mu ne alhamdulillah, jàmm ñëwaat na. Gis nga kéemtaan yooyu am na ñu bari ñoo xam ne presque dunduñu ko, yëguñu ko. Kon Yàlla mu ne kéemtaan yi yëpp ki ko def, yow itam nga tiit woo keneen, loo gis ci kooku ba nga koy woo? Xam nga loolu woo tax xel la Yàlla di waxe. Waaw, yow lu tax nga yab Yàlla ba bàyyi kéemtaan bi, bàyyi kattan bi, bàyyi man-man bi, ba ngay woo keneen fi nga ko waroon a woo? Moo tax Yàlla bu meree, c'est normal, c'est normal mu mer. Yàlla mu ne bés penc ñaara ngi nii dina tax ma mbugal. Ana allazi xalaqtu wa ubida gayri, ana allazi razaqtu wa shukira gayri. Mu ne man maa sàkk ñu bàyyi ma fi jaamu keneen, man maa wërsëgal ñu bàyyi ma fi sant keneen. Yawmal qiyaama loolu dina indi problème sama diggante ki ko defoon. Kon hakaza, kon kii mooy Yàlla, kii la ñu war a gëm, kii la ñu war a wóolu, ci kii la ñu war a wékku, kii la ñu war a ñaan, ndaxte moo am lépp, man lépp, sañ lépp. Yàlla na ñu yërëm. Kon aaya yi mun nañ ciy déggee ne jaamu Yàlla amul benn bu ci wér lu dul bi Yàlla digle def ko Yàlla tax. Boobu dong moo ci wér. Bi Yàlla digle te ki koy def it bam koy def te Yàlla tax, jaamu Yàlla boobu dong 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 mooy dëgg. Ñaareel bi, aaya yi wone ni ñu defaree asamaan, ni ñu defaree suuf, aaya yooyu yépp day saxal ne borom baa ngi fi, te borom bu man la, borom bu sañ la, borom bu yeeyu ay melo la, borom boo xam ne dara tëwu ko, borom boo xam ne fu ñu toll rek dañu war a jëm ci moom. Ñetteel bi, aaya yii nga xam ne mooy aayay Qur'an, Di feddi li nekku borom bi ak yeyoo bi mu yeyoo ñu jaamu ko, loolu day saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni ci njub. Ñeenteel bi, jëriñu ci yi Yàlla def, moom de ko def rek ngir ñépp, ngir ñépp, ñépp la ko def. Njëriñ yi mu tudd fii yépp, seppe wuñ ci yéeféer ak jullit, seppe wuñ fi ku baax ak ku bon, waaye ngir ñépp la. Te mu nekk ay kéemtaan yoo xam ne këpp it ku jëloon xelam jëmale ko ci, mun na koo baaxee mu dellu siwaat, nekk ku jub, nekk kuy jaamu Yàlla, nekk ku wóolu Yàlla. Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala baaxee. Est-ce que temps bi ñëwul? Ñu taxaw fii parce que heure bi dafa yokku. Kon ñu tënk fii, ñaan ci borom bi yal nañu may fekkee te tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum. Léegi diggante takkusaan ak kii bi daa sori.